Dal leen ak jàmm. Pape Alé Niang daal dina yëkkati ay kàddu comme ni mu ko yàgg a waxee. Gaay yi lenn képp la mooy fexe ba kii di Ousmane Sonko bu mu bokk ci ay élection. Li koy firnde bokk na ci problème moom ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang moo toog fii ñu ne ko 200 millions ak ay daan, mu sor xoole ne kontaan naa, damay séddale sax 200 millions yi, damay lii, damay def lii, damay def lee. Ngoon jot ñu xëcc ko ci ruq ne ko doo toog, mu defaat beneen conférence ne dama bëgg ñu àttewaat ngir mu nekk inéligible moom mii di Ousmane Sonko. Pape Alé Niang di wax ne kon moom mii nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang seetal deram taxu ko woon jóg, dafa nekk en mission commandée pour lan mooy rendre inéligible kii di Ousmane Sonko. Ba tey kàddu yi Pape Alé Niang ci Adji Sarr, 200 yi nga xam ne nag dañ ko see dóor lii di corruption ci la jeunesse bi nga xam ne dañu ko làqarti ba daaneel ko ci, moo ko taxoon a jóg. Muy wax ne loolu lépp mooy topp Ousmane Sonko te ci lañu sukkandiku pour ràññee kii di Ousmane Sonko ci liste yi. Moom Pape Alé muy xamle waaye nag nit day complot, Yàlla day dogal. Nit day complot, Yàlla day dogal. Complot bi moo ngi tase sa Sabassy Faye, muy wëy di wëy di wëy, ñu lijjantiwaat ko ba indi ko ci Cour suprême, yóbbuwaat ko Ousmane Racine Thione gën a tas mbir mi. Moom Pape Alé Niang di wax sax patriote yi nañu ko may ay kër. Muy wax ba tey fàttewutu ki nga xam ne nag moo di Marème Diop Gueye ma waxoon dëgg ak Ousmane Diagne ak ki nga xam ne moo di Aïssata Diallo Ba. Muy wax moom Pape Alé Niang ñooñu lañu jàpp fi mu ne nii ci réewum Sénégal ne ñoo siggal réew mi ci justice bu Sénégal, ndax dañoo àtte dëgg te teguñu ko ci parparloo, ci kaw dëgg ak ci kaw droit lañu ko teg rekk nag lañu jàng ak li nga xam ne texte yi dañu ko wax ak li article yi wax, ci lañu sukkandiku pour wax dëgg te Yàlla tax, parparloo wuñu benn yoon. Pape Alé di wax ne dafa ruslu nag état di telli telli Ziguinchor, di telli telli Cour suprême, tribunal grande instance de Dakar, foo dem ñu duma la fa duma yu méttee métti ba doo deseeti dara dara. Pape Alé ba tey di wax ne xam nañu lépp nag, ndax juge bii di juge Sabassy Faye ba muy àttee dossier bi torse sax la doon niite pour bind, ndax li nga xam ne nag da ko waral mooy dañ doon couper li nga xam ne moo di courant bi. Teg nañ ko ay pression lu ne daal di nañ ko koy wax moom mi di juge Sabassy Faye, waaye teewul nag dafa àtte li nga xam ne moo di dëgg. Mu nekk kàddu yi kii di Pape Alé Niang yëkkati ko démb ci révélation yi nga xam ne nag doon na ko amal. Yaa ngeen jëf, way leen di abonné ci chaîne bi, di like vidéo yi, di partager. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.